Bëgg ana ñu ko bëgg. Ana ñi ko bëgg, ana ñi ko bëgg.
Maaleykum mbokk téléspectateur Siguel Vision, tey nag ngeen ànd ci seen rakk, seen xarit Sister Ndaya. Tey nag ñi ngi fii ci Géejawaay. Tey période bi ñu ngi ci période Tabaski, te buñ nee Tabaski xam ne lépp xarit dem ci jaaykatu légumes yi, jaaykatu xar yi, jaaykatu tissu yi. Tey nag dama ñëw ànd ak sama caméraman pour ñu dem xooli tailleur yi. Te buñ nee tailleur rek xam ne moom mode moo tax ñuy wax, mode tendance ak xale jigéen ñi, lan mooy seen tendance su ren bi ci Tabaski bi. Dama si ànd ak sama caméraman Mito, ñu dugg si biir xool lu fa nekk.
Damay jaay ay sac, ay parfum, ay diw. Damay ñaw prêt à porter di jaay yére góor ak yére jigéen. Parfum yi, bagage yi yëpp sama mag moo koy envoyé, moom la moo tax may jaay.
Li ngay ñaw nii, yow yaa koy ñaw wala dangay am ñooy embauché ñu lay ñawal?
Non, yére jigéen moom maa koy ñawal sama bopp. Yére góor moom dama am ñu ma koy ñawal, mais yére jigéen moom lu fi dagg rek man maa ko dagg. Aha, macha Allah.
Est-ce que tamit mën nañoo xam xale jigéen ñi lan mooy seen mode Tabaski bi, lan mooy seen tendance su Tabaski bi?
Waaw, tendance bi moom ñi ngi def ay taille basse yu toog, ay toqi taille basse, jersey, machine moom bari na, macha Allah. Waaw, moom daal la ñu jël si julli gi moom.
Maa ngi gis ci mannequin yi nga def ci yu jaar yoon, ñaw si ay yére xale, ay yére mag, ku nekk daa gis naa ko si. Est-ce que mën nga ñoo wax tamit lan ak lan nga ko ñawee tamit?
Waa, gis nga, man moom surtout maa xale moom, man moom ñëpp laay ñawal, bàyyiwuma góor, bàyyiwuma jigéen, bàyyiwuma xale, bàyyiwuma ndaw. Ku ñëw rek indi sa tissu ma ñawal la, boo bëggee tam maa lay jëndal tissu ñawal la. Sans fii daal lépp a ngi fi, loo bëgg rek mi ngi fi moom. Waa, ci côté yëpp la ñuy fëlee.
Maa ngi fi gis daal bu moof kereer, benn robe bu moof kereer, ma gis ci loxo yi nga def fi benn genre, mën nañoo xam genre lan nga ci def nii?
Waaw, li mooy galon finition la. Dañ ko dagg nii mu simple, def robe droite rek, def til ci kanam gi nii, daal di def finition yi ci loxo yi, mu daal di génn. Waa, def tubaabe simple. Xam nga léegi moom gars yi ñëwatuñu ay ñëw yi xumb yooyu, ay garniture ak yenn yi, na simple rek nga def say accessoire daal di dem.
Maa ngi gis tamit nga def musóor bi penaas ko beneen kii lu mel ni rose la tamit, mën nañoo xam nan nga def ba xam ne ànd na ak yére bi tamit?
Waaw, léegi xam nga couleur amatul. Léegi moom gars yi dañoo tendance ba yàqu moom. Yaay xool nu mu la neexee rek ak noo sentiree ne affaire bi dina ko génnee rek nga defee ko noonu. Léegi couleur amatul moom, dañuy mélange tous les couleurs.
Maa ngi fi gis tamit robu xare bu rafet bu yanj sax, nga jël loxo yi, xaw ma tamit lan ak lan nga ci jéem a def nii ba loxo yi taxaw noonu daal.
Waa, gis nga de, gone gi moom daa ñëw rek waane moom. Genre yi laa koy defal yu baax yi, ay tokki tay baas, ay yére robe ba mu jongo ma daal rek. Waa, defal ko manche gonflé, mu gonflé, defal ko taille, mu jël taille, suuf gi sëpp daal di wàcc.
Te aussi tamit gis naa fi ay yére góor nga defal ko benn mannequin tamit. Te aussi gis naa si table bi tamit nga tegaat fi yére góor tamit. Yow tamit ba góor yi tamit danga ciy yëngu tamit?
Waaw, fépp laay yëngu man moom, bàyyiwuma fenn, fépp laay laal. Xam nga mbirum commerce moom dangay laal fépp, ndax mën na doxee fii bañ a doxee fee, moo tax il faut nga boole lépp rek mu boolandoo.
Yow ni ma la gisee daal, ñaw yi yanju na ba tamit ñaw yi seerul tamit, client bu si bëgg tamit ba seerul?
Non, cherul nag. Xam nga affaire yi moom dëkk bi daa xaw a metti te frais yi dafa bari. Waa, ren moom dañ koo yombal rek, oyofal ko mu xaw a oyof. Waa, sinon rek ndax ñëpp mën a am, sinon rek kon ñëpp duñu ñawlu. Waaw, moo tax ñu oyofal ko noonu.
Ak période corona bi.
Corona bi da ngay ree ba tas.
Maa ngi dégg nit ñi ku war a ñaru naan xaalis amul, corona bee tax, mais yéen tailleur yi ba yéen a ngi si gis tamit seen bopp?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax nag moom. Corona bi moom xaw naa laal ñëpp moom, laal na ñëpp. Comme korité bi moom xawoon naa metti, mais tabaski bi moom alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax, clients yi ñëw nañ bu baax baax.
Yéen a ngi si sant Yàlla bu baax. Léegi nag ku si bëgg a ñëw ñawlu wala ku fi bëgg a ñëw tamit, nan nga koy expliquer ba mu xam fi tamit?
Waa, fii moom Betty Fashion, Sëñ Fallou Couture, boo ñëwee ba rond point marché jeudi rek, juma Serigne Mansour bi, boo bëggee boo watee téléphone ñu jël si la. Boo laajtee tam Betty Fashion tam, fii moom ñëpp xam nañ ko. Waaw, boo laajtee rek ñu indi la. Numéro téléphone bi tamit soo bëggee, 77 553 49 90, waaw, 405 24 60 64. Waaw, boo liggéey rek ñu jël si la, incha Allah.
Est-ce que jarati na tamit nit ñi di dem Dakar di ñawlu, di karkar yi, tàngaay bi, di guus guus yi, te yow tamit nga nekk fi nii di ñaw ñaw yu rafet yi?
Waaw, gis nga de, waa fii moom ku ne laay ñawal nag, macha Allah moom. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Nit ñi fu ne la ñuy jóge di ñëw ba fii di ñawlu, Europe ak fii ak dëkk yeeg fu nekk, macha Allah, fu nekk la nit di jóge di ñëw di ñawlu, parce que tàmm nañ sama ñaw. Nit ki moom, xam nga, soo ko xasee ba wóolu ba tàmm ñawloo ci moom rek, ak foo mënti nekk ak lu mu sori sori rek, da ngay ñëw. Waaw, macha Allah moom.
Kon daal alhamdulilah, yaa ngi sant Yàlla bu baax a baax daal. Waa gis nga mbokk téléspectateur yi, ñoo ko gisandoo, soxna si ñëw na ñaw yu yanji te rafet. Ku si bëgg moom, boo ñëwee rek mu ñëw la, góor, xale, mag, mais sax boo ñëwee mu ñëwal ñaw yu yanji mu ñëw, macha. Gis nga lii mu sol rek nim naay see yanji rek, neexal ak yàpp si tabaski bi. Ah, soxna Diouf bi bu fi ñëwoon léegi ñu defal ko ko, macha Allah. Léegi nag sama gaay, ñu ngi leen di jox di jaje ci beneen tailleur, ñu dem fa xooliwaat comme moom rek. Ah, macha Allah, soxna si. Maaleykum sëñ bi.
Waaw, maaleykum salaam soxna si.
Bàyyi am jàmm bu baax.
Maa ngi sant wér kay, alhamdulilah.
Mën nañoo xam tur bi naka la?
Waaw, tur bi Yàgg Gueye la.
Mais ñëw nañ fii, gis nañ ni te atelier bi am na ambiance bu baax, apprenti yaa ngi ñëw ñaw yu dagan, mais mën nañoo xam lu waral lool?
Waaw, fii moom jàmm fi nekk quoi, wax dëgg Yàlla, parce que samay rakk laa fi nekkal ak samay jarbaat, wax dëgg Yàlla, ak ñoo xamante nii ba nekkee xale ndaw lañ ma leen jox, te depuis boobu ba léegi moom mën naa ne maa leen yar quoi. Moo tax te man tamit damaa wàccee sama bopp ba toll ak ñoom, moo tax tout le temps mais kaf di foo ak ñoom, di ree ak ñoom, moo tax ambiance bi bari fi quoi. Loolu kese la, mais du dara.
Gis nañ ni ñu ngi si waajalu tabaski bi, te buñ nee tabaski, tailleur yi tax ñu naan tabaski. Mën nañoo xam kañ ngeen commencé ko fanaan ni?
Waaw, fanaan gi moom ba affaire desee 15 jours moom lañ commencé fanaan.
Ba client yi ñu ngi ñëw bu baax a baax?
Waaw, client ñi ngi daan ñëw moom, mais instant ñu toll nii moom buñ ñëwee rek ñaw yi la ñuy récupérer si dem quoi, comprendre.
Ak période corona bi par rapport ak tabaski daaw, est-ce que c'est si client yi ñu ngi ñëw bu baax, ñaw yi ñu ngi jaar yoon wala?
Waaw, am na différence moom, mais différence bi bariwul quoi. Mais korite gi moom moo gënoon a metti, mais tabaski bi moom xaw na tane tuuti quoi. Mais par rapport ak tabaski bi daaw moom moo tane tabaski bi ren bi. Gaa nag ñu ngi sant Yàlla moom, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, waaye bu daaw bee tane woon quoi.
Yéen a ngi sant Yàlla bu baax. Mais bi may dugg si biir entrée bi di maa ngi fi gis benn grand boubou bu nice sax ci dënn bi, xaw ma lañ fi def noonu. Est-ce que mën nañoo xam lan ak lan nga si def noonu?
Waaw, grand boubou bi grand boubou jigéen la quoi.
Est-ce que mën nga ñoo wan modèle yu xew si tendance su xale yu jigéen ñi, lan lañ préféré pour mode tabaski bi? Est-ce que mën nga ñu ko wan?
Waaw, mën na nekk, parce que lu si mel ni lii jasineer la, mais à chaque fois gars yi panache yi dañ ci daan jël di ci dugal brodé, mais man bii ni ma ko ñëwee nii maa ngi ko travaillé ak jour ak finition brodé bi. Xam nga lii boo ko xoolee dafay mel ni brodé lañ ci jël dugal ko ci quoi, mais man defuma ci brodé, jour bi rek laa ko travaillé. Xam nga, jënd finition ngalam bi, finition kii bi, galon bi travaillé.
Ah, lii mooy galon.
Waaw, lii mooy galon, finition galon deux côté la quoi. Boo ko gisee da ngay yaakaar ne brodé la quoi.
Xool ku ko soxla wala ku ko bëgg a ñawlu, nan lay def ba am sa adresse wala foo dëkk et tout?
Waaw, moom maa ngi dëkk Guédiawaye, ah, arrêt Doubalès, quartier Magamou Gueye quoi. Numéro téléphone bi nekk 77 307 08 70. Ak Zil Family Couture quoi.
Ah, Zil Family Couture. Ah, loolu foo na de. Gis ngeen ci mbokk téléspectateurs yi, ñëw na fi ñaw yu yanj yu rafet. Ku ko bëgg tamit fii ngay ñëw si Géejawaay. Ñoo ko gisandoo, joxe na numéro bi, adresse bi. Ku ñëw fii mu ñawal la ñaw yu nice yu ñaanji, nice na torop. Ñu ngi lay jox di jaje beneen yoon. Jërëjëf sëñ.
Merci, kontaan naa trop wax dëgg Yàlla.
Gën a ko sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Mu bàyyi nga am jàmm bu baax.
Sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Mën nañoo xam tur bi naka la?
Tur bi Habib la.
Mais dañoo ñëw fii gis atelier bi simple, mais ana xale yi? Xanaa dañuy nelaw wala dañoo ñëw?
Non, nelaw ñu ñoo def nekk ci mission bi rek.
Ah, dañoo nekk ci mission bi.
Maa fi indi garniture, affaire yooyu daal.
Ah, yow daal patron bi, yow yaa toog fii daal.
Waaw, heure bi may toog, après ñoom ñu ñëw.
Ak di gérer daal.
Waaw, ñu ngi koy jéem daal.
Mais nag bi may dugg si gis naa fi ay modèle yu nice yu yanji, mais est-ce que mën nañoo xam xale jigéen ñi lan mooy seen tendance ak yéen tailleur yi lan mooy seen mode yu nice pour xale jigéen ñi?
Ah, ins bi moom comme tabaski bi, taille basse moo gën a nekk à la mode, comme Getzner la ëpp lu ñuy liggéey, genre yooyu daal. Taille basse moo nekk à la mode ak ay robe, Droit, taille crayon, yooyu daal mu ngi nekk à la mode.
Ak période corona bi, est-ce que te clients yi ñi ngi ñëw nànk-nànk wala ñi ngi ñëw bu baax ak par rapport ak daaw, tabaski daaw bi?
Non, mënul yem, ndax moom à chaque fois rek at bu ñëw rek day gën a wàññeeku. Mais sant Yàlla, comme tabaski bi moom instant bi nit ñi ngi gën a ñëw comparé ak korité bi quoi. Te korité bi fekkoon na nit ñi mënuñu woon génn, couvre-feu bi, mais tabaski bi moom ça va.
Mais est-ce que mën nañ xam tamit xale yu jigéen ñi lan lañ préféré ak lan lañ bëgg a sàjj ci tabaski yu nice yi?
Non, sàjj yi moom taille basse la, ay marières yu baax lakkee ko yàpp waa xeet yooyu daal.
Ah, est-ce que mën nañ koo xool?
Waaw, lu la neex, soo neexee nga jël mannequin yi, soo neexee nga jël yi comme bi ñuy ñëw ni. Comme bi ni taille basse la, xam nga dañ ko décorer. Boo ci da ngaa yaakaar ne taille basse cérémonie la, mais lépp ci tabaski bi rek la.
Mais est-ce que mën nañoo xam ne lii lan la?
Li garniture la, jipir lañ ko découper quoi à la main, pare teg ko.
Léegi lii nga ci boole nii, bazin la wala Getzner?
Getzner la, Getzner la, Getzner bleu turquoise la. Léegi ñu génnee ko ak motifu garniture bu bleu turquoise bi, xam nga su ko defee day habillé. Xam nga léegi ton sur ton moo am quoi. Léegi su ko defee après da ngay yëre habillement bu la neex nga koy booleel daal, accessoire yooyu doo am problème accessoire. Te doo jëloon genre tissu bi boole ko ak yeneen couleur, il faut que accessoire boobu rek ngay mën a takk. Mais comme léegi moom ton sur ton moo xew moom, lépp jàmm daal.
Ah, modèle bi ñaar ñi na te nice na. Gis naa ci xale bu jigéen bi moom bu ko solee daal nice lay def.
Waaw, loolu jàmm lay doon.
Mais gisaat naa ci beneen, est-ce que mën nañoo.
Mu ne comme moom même chose la quoi, taille basse la, découpé ton sur ton, xam nga ñu génne ko ak garniture bu rouge
Est-ce que mën nañoo xam li nga def ci dënn bi nii lan la?
bi. Comme d'habitude rek, jupir la, découpage, xam nga mooy tissu cérémonie yi moom la ñuy découper à la main, après monter ko ci, xam nga lépp rek liggéey lépp à la main la daal.
Mais yow daal gis naa ni yaa ngi defar xale yu jigéen yu yanu maanaa yu nice sax.
Mais mooy yoon ni la confiance se mérite.
Man moom gis naa sama bopp.
Yow doo ñëw ma defal lu dàq li.
Billaay damay ñëw. Mais gis naa si tamit boo xam ne bu simple la, mais dafa mel ni dañ kaa tegle. Est-ce que mën naa xam lan la?
Mooy comme genre taille basse bi, xam nga ñëpp nekkul ñëpp ñoo bëgg garniture. Xam nga dañuy bëgg mu nekk simple, xam nga ñu génne ko ak tissu bi ak matière tissu bi sans pourtant mu nekk garniture.
Est-ce que mën naa xam modèle bi lu mu tudd?
Non, modèle bi taille basse la, xam nga 6 pièces, comprendre nga. Léegi 3 volants lay nekk, manche 2 volants, ñu génne ko ak organisant ton sur ton, mu génn doore bi, waaw, ñu travaillé ko.
Mais est-ce que seer na noonu ndax période corona lañ nekk tamit?
Non, cher fii moom xéewal la ñuy def.
Ah, yaa wax loolu.
Xam nga dëkk Sëñ Bamba moom mooy loolu.
Ah, te yu bari loolu la ñuy wax de.
Mais loolu yow, mais xam nga ñëw cherul, bëgg-bëgg moo cher. Da nga gis doo gisee loo xam ne maanaam sa doole toll fa nga bëgg ko, suñu la ko fayee ko rek day cher. Mais soo gisee tamit loo xam ne tolloo naa yow tamit day yomb ci yow. Lépp lépp lu la jaay te mu jaral la rek, njëg boobu moom amul solo, waaw.
Waaw, loolu nice na. Gis naa tamit ku bëgg lu baax tamit faaw nga fay lu seer tamit.
Waaw, loolu la, noonu la fa demee, ànd dara yombul.
Te ñaw yi tamit yu jaar yoon la, yi ma fi gis moom yu nice la moom.
Loolu tax ma ne la confiance se mérite.
Mais tamit est-ce que jarati na nit ñi di dem Dakar?
Xanaa boobu ba téere mag yi nga gis yëpp ci banlieue bi la ñuy jógee, xam nga HLM, Sandaga, bay bala may sax fépp foo dem, ay njuga caam ñëpp foo dem téere banlieue ñoo leen di ñëwal. Xam nga banlieue ñoom moo sañse, loolu ñëpp xam nañ ko. Bu waa ville tamit dañuy ñëw ba fii di ñawlu, ndax man la plupart samay client ñu bëri ay maris dañuy dëkk, ay Point E, ay Sicap, ñoom fa la ñuy jógee. Ba ñu fi jógee sànq nii rek, ñoom dëkkuñu sax Géejawaay. Noonu la fa demee. Moo tax nit ñeen di jógee di ñëw dem foofu, ñoom tamit noonu la ñuy jógee di ñëw ci banlieue bi, ndax am ñoo xam ne ñëw banlieue moo leen neex, ndax xam nañ dañuy sañse. Waaw, noonu la fa demee.
Ah, gis naa ni daal sa ciseau jaar na yoon moom, li ngay dagg moom macha Allah.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla. Xam nga nit moom mënul, Yàlla mën lépp, moo ñuy def dimbali. Soo téye tissu jàmbur rek nga ñëw, Yàlla def mu jaar yoon. Du suñu mën-mën daal, dañ koy sante Yàlla suñu borom.
Kon nag dañuy sant Yàlla rek, client yi moom bu ñëwee moom dinañ kontaan moom macha Allah, ndax ñëw yu daga.
Incha Allah, loolu lañ ci bëgg.
Ah, nice na toog. Ku fi bëgg a ñawlu, adresse bi fu mu nekk ak kuy ñëw fan ngay wàcc tamit?
Waaw, Géejawaay la, arrêt Double Less. Doo ñëwee ba Géejawaay arrêt Double Less rek correct, balaa nga egg si photo pharmacie sant Yàlla bi. Fekkee marché jeudi bi nga jóge, avant nga egg pharmacie sant Yàlla bi. Fekkee arrêt Dial Mbaye nga jóge, doo passé pharmacie sant Yàlla bi, tout juste rek ci deuxième sortie bi, waaw.
Est-ce que mën nañoo am numéro bi tamit?
Waaw, jëlal 77 593 62 92.
Ah, merci beaucoup.
Ñu ngi lay jox dig jaajëf beneen yoon yu bees. Gis ngeen mbokk téléspectateurs yi, ñoo ko gisandoo. Ku ñëw fii xam ne ñaw yu yaaññi lay ñaw, ñaw yu nice. Jëlama bii taille basse, ku ko bëgg moom c'est simple, yomb naa tettal moom. Corniche la, arrêt Doubalès. Ku fi ñëw moom dina la daggal ciseaux yu nice lay dag. Léegi ñu ngi leen jox dig jaye, ñu demaat beneen seetiwaat yeneen tailleur si yu bees. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar nañ la.
Fii la paix.
Bàyyi am jàmm bu baax.
Ñu am jàmm bu baax a baax.
Mën nañoo xam tur bi naka la?
Modou Fall, Modou Galerie.
Modou Galerie. Waa, gis nañ la atelier bi yanj na de, te gis naa fi aussi ay xale yu jigéen tamit.
Waaw, ñii samay xale lan quoi, samay xale yu baax lan quoi, waaw, samay emprunté lan quoi.
Waa, gis nañ ni ñu ngi ci période Tabaski bi, yéen tailleur yi nan ngeen ko waajee tamit?
Xanaa maanaam door mu daanu rek, comme ni ko daa defee rek, maanaam di ko fagaru rek, lu ñëw rek ñu door mu daanu quoi, féete à côté quoi.
Est-ce que mën nañoo xam tamit kañ ngeen commencé fanaan ci Tabaski bi?
Non, pas tellement, fanaan bi moom taxu koo yàgg, xanaa guddee wàcc rek lan daa def, après ci cat bi rek lan commencé fanaan nii quoi.
Ba ñaw yi tamit ñi ngi ñëw bu baax, de ñaw yi ñi ngi ñëw bu baax tamit, client ñi ngi ñëw bu baax période corona bi ñu nekk par rapport ak Tabaski daaw bi?
Waaw, bii moom moo tane quoi, moo xaw a tane tuuti quoi. Xam nga bi moom li olof naan xaw ma nag wu ñuul boo ci amee coow su weex sax baax na, waaye daal moo tane quoi, moo xaw a tane tuuti daal.
Mën nañoo xam tamit xale jigéen ñi lan mooy seen tendance ren gi, ak yéen tailleur yi yan mode ngeen indi modèle Tabaski bi tamit?
Ah, bii baare xam nga yu oyof yi rek presque moom la jigéen ñi jël quoi, maanaam lu diis moom waxuñu ci dara quoi, lu jëm ci ay jesneer rek moom yooyu moom ay tuuti tuuti rek ñoo koy def, waaye yu oyof yi daal moom ñoom lañ jël moment bi quoi, xam nga ak tàngaay bi mu dajee ak dëkk bi ni mu fa demee woon quoi, yaa ma gën a xam.
Gis naa tamit loo xamante ni mën na si tàngaay bi nit ñi mën nañ kaa sol, jigéen ñi mën nañ kaa, lu mel ni comme genre voile la ma gis fi tamit nga dugal si biir, xaw ma loo si def ni, est-ce que mën nañ kaa xam tamit?
Waaw, moom laa lay expliquer, mooy yu oyof yi rek, maanaam ñu dugal ci ay suur nii, maanaam pour mu xaw a yànj tuuti quoi, xam nga, waaw, loolu la rek, waaw, loolu rek moom moo fi nekk quoi.
Gis naa ni yanj na torop kay, lii moom mën na lakkee yàpp daa mel ni tamit.
Waaw, yii de moom mën a lakk yàpp, mën a def lépp. Boo demee dëkk yu tàng yi tamit boo ko yóbboo maanaam da ngay nekk à l'aise quoi.
Yéen daal ñaw yi yéen a ngi ciy yëg seen bopp bu baax daal.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax de, ñu ngi sant bu baax a baax, macha Allah, ñu ngi sant bu baax a baax.
Client yi daal ñu ngi ñëw daal.
Waaw, client yi alhamdulilah, waaw, ñu ngi ñëw. Waaw, client yi moom xam nga ginnaaw foo nekk ñu fekk la fa moom, ñu ngi ñëw, macha Allah, macha.
Est-ce que tamit xale yu jigéen bee tamit mën nañoo xam lan lay waajal ñaw ak lan lay kii tamit?
Waaw, moom de xam nga door mu daanu la moom, maanaam ay taille basse la fi nekk di door maanaam, waaye mën nga koo laaj sax, moom jàmbaar la.
Nii ngay dagg di ñaw ni, est-ce que mën naa xam looy waajal ñaw tamit?
Maa ngi ñëw nii jupe ak taille basse laay ñëw nii, instant bi maa ngi ci jupe bi, moom laay ñëw nii.
Mais maa ngi gis nii dangaa xaw a sonn de, wala da ngeen a commencé fanaan wala?
Ah waaw, yàgg na, commencé nañu fanaan bi yàgg, bañ a tardeel ñëw jàmbur yi rek.
Mais ñaw yaa ngi si yëg sa bopp bu baax.
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, ñu ngi sant Yàlla daal, alhamdulilah.
Ak par rapport ak corona bi, client yi ñu ngi ñëw baax?
Waaw, client ñi ngi ñëw tuuti tuuti rek.
Yéen a ngi koy yëg daal.
Ah, yëg tuuti rek par rapport ak yeneen année yi passé.
Mais gis naa ne xale yu jigéen tamit dañuy def ay tendance, yéen tailleur di leen defaral ay modèle yu nice tamit. Yow loo ko gisee, yow miy jigéen tamit?
Ah, bëgg def ba mu baax rek, xam nga ñu moom jigéen dañoo bëgg lu rafet. Lu rafet moo tax lu rafet rek la ñuy ñëw pour bëgg ñu sol ko.
Ah, yow ni ma la gisee ni daa mel ku bëgg lu baax nga.
Ah waaw, kan moo bëgg lu bon?
Ah, yow yaa ngi waajal Tabaski bu baax.
Bu baax.
Ah, yow mi tailleur tamit.
Ah, bañ a bañ lii, xanaa teg samay tissu rek, bu passé incha Allah ma daal di ñëw def ba mu baax man tamit.
Ah, kon baax na.
Te moom loolu lañu Yàlla baaxee.
Waaw, kon merci beaucoup. Waaw kay mbokk téléspectateurs yi, gis na lii laa leen digoon te lii lañ leen indiloon si loo xamante ni mooy mode, mooy tendance yoo xamante xale jigéen ñi moom lañ nar a sàjj si Tabaski bi. Dugg nañ ci tailleur yi nga xam ñi ngi Corniche Géejawaay, yéen a ma nga xam fu nekk dugg nañ fa di xool ay mode. Gis nañ fi ay mode yu yanj te xale jigéen ni ma leen gisee nii lañ nar a sàjjee si Tabaski bi, xool sàjj lu nice. Ah, di leen jox dig daje suba incha Allah ci beneen émission, ñu xooli leneen. Borom tissu yi ñoo ko gisandoo, ma leen dox di jaye à demain incha Allah.